Maaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar. Tey nag ñu ngi fii Ngor Almadies, seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Cheikh Sadibou Sow. Cheikh Sadibou, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan bi.
Baada auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Asalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen jotal suñu nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy seetaan seen bi.
Ñu lay fay bu baax a baax, Cheikh Sadibou. Ñu waxtaanee ci wàllum seet. Lan mooy seet itam, yan façon seet ngay seetee?
Waaw, alhamdulillah, seet dafa nekk mbir moo xamante ne lu am solo la ci lépp ci àdduna. Suñ ko munee wax ci waxin bu gën a moderne, mun nañ wax ne consultation la. Te mboolem nit lu ngay dugg di nga ko consulter ba pare, nga xam lan mooy sabab bi ak itam boo ci doon taxaw tey pour faj ko, yan yoon ngay jaar. Loolu seet moom moo la mën a jox loolu. Seet nag yiñ ci jàng bëri na, seet yiñ ci jàng bëri na, waaye ñun ñaari façon seet rek la ñuy jëfandikoo. Muy al istixaar, nga xamante ne l'islam moom la daganal, ak beneen bi nga xam ne mooy ramli, te ñu gën ko xam fii Afrique, gisaane.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu waxtaan ci wàllum ñaan. Sa secret lan la si wàllum ñaan, ñaan Yàlla?
Waaw, alhamdulillah, secret bi munu weesuwul ñaari mbir rek. Mooy ragal Yàlla d'abord bi njëkk, beneen bi mooy ak xam. Ndax ñaan ñaar yooyu la rek. Bi njëkk, kii ñaan dafa war a ragal Yàlla, beneen bi mooy mu xam li muy ñaan lan la. Loolu rek mooy secret bi, amul leneen. Voilà, parce que mboolem lu ngay jëf, boole di ko jëf ci xam rek, jëfu ko xam daal bokkul ak leneen. Aywa, ba tax na secret bi ci nekk daal, ragal Yàlla la ak li ngay jëf nga xam ko.
Macha Allah, am nañ ci ay confirmation, te itam gars yi tamit ñu ngi woote tout le temps. Ñu waxtaan itam ci wàllum tukki. Koo xamante ne dafa bëgg a dem extérieur, bëgg a tukki, am fa xaalis, voilà, liggéey fi itam, nu mu war a def?
Waaw, xam nga loolu nag dafay delluwaat ci seet. Gis nga, dafa am ñoo xamante ne ci ñoom tabia biñ bokk, maanaam biddéew yi ñu bokk, ñoom dañuy nekk nit ñuy tukki. Am na ñoo xam ne ñoom ci fi ñu bokk duñu ay nit ñoo xam ne ñu tukkikat lañ. Léegi kon dama lay delloo ci seet boobu. Nit ki dañuy seet d'abord ndax kooku bokk na ci ñi nga xam ne namm nañ ci ñoom ñu tukki wala bokk ci. Bu ci bokkee, ñu xool lan mooy gàllankoor yi ko teree tukki. Am na tam préparation bu ñu siy def, nga xamante ne bu fekkee dëkk ba nga jëm, nga mën fa am ubbeeku. Côté boobu dafay am loo xamante ne ay jaaro la ak ay sangat yoo xamante ne dañu ci liggéey ci wàll woowu. Gis nga, kon tukki d'abord dafa am rek ñi nga xam ne ñoom ñoo war a tukki. Léegi nag gàllankoor bi leen teree tukki boobu la ñuy fexe xam ko, dindi ko. Xam itam lan moo leen war a gàllankoor buñ fa demee ak lan mooy tax ñoom ñu neexoog waa réew ma, Yàlla def ñu am fa tawféex. Nga def ñaan ci loolu, tabaarakallah.
Macha Allah, ñu waxtaan ci wàllum bayre. Itam balaa nga am bayre, foo nga am kaaraange. Est-ce que loolu am na?
Waaw, xam nga bayre dafa bëri façon. Dafa am bayre yoo xamante ne pour coow la, pour tur. Mu am bayre yoo xamante ne pour am-am la, comme yooyu yëpp bokkul. Am na rab boo xamante ne mu ngi ci àll. Soo jëloon bakkan bi nga takk ko fi mu toll nii rek, bayre la, bukki. Loolu la bukki, bayre bukki bi ngay dégg du dara. Bakkanu bukki boo ko jëlee nga aw ko nga takk ko, foo romb nit ñi danañ wax ci yow, mais doo am dara. Rabu àll yëpp, bukki ak hippopotame, xaw ma nu ko wolof tuddee, ñoom ñoo ci gën a ñuul, maanaam ñoo ci gën a néew wërsëg. Gis nga, waaye nag soo takkee seeni affaire, foo romb dañ naan diwa ngi nii, kiiwa ngi nii, gis nga, waaye doo am dara. Gis nga, léegi nag bayre bi am solo mooy bi nga xamante ne dafay ànd ak kaarange, dafay ànd ak tamit koom, dalay jox dara. Ñun boobu biñ ci am te wóolu ko, wàllu sunguf la bi gën a gaaw, wàllu sunguf la. Mais nag am na tam beneen côté bayre ubbeeku. Gis nga, parce que ubbeeku tamit dafa xaw a nduroo ak bayre, mais moo gën a yaatu bayre. Ndax nit ki su ubbeekoo, mboolem lu mu laal rek dafay baax. Mun naa la jox benn exemple: Youssou Ndour dafa ubbeeku. Loolu moo tax am na bayre ci li muy def, nit ñi xam nañ ko ci. Itam ubbeeku na ba tax na mboolem lu mu laal rek, fu mu investir rek, Yàlla dafa ko fay defal tawféex. Mais nag da cee amaale kaaraange boo xam ne moo koy aar ci mboolem lu mu dugg, masalan.
Incha Allah.
Dëgg la, am na solo. Ñu waxtaane itam ci wàllum doom, koo xamante ni mu fexe ba am doom wala koo xamante ni mu fexe ba am jëkkër. La moo ko waral, Cheikh Sadibou?
Waa, xam nga yooyu yëpp histoire islam ak xam-xam joxe na ko. Yàlla bi mu waxee kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bihi yarifuni. Yàlla dafa nekkoon benn ndàmbalu kenn xamul. Mu bëgg ñu xam ko, mu créer benn créature, mu ne à travers créature boobu ci lañ koy xame. Si créature yooyu noonu mi ngi tuddoon alamul arwaax, mooy jamono bi nga xam ne ruuxu yi rek ñoo amoon, mooy le monde des âmes. Boobu Yàlla dafa waxoon ruuxu yi ne leen wannante leen. Ruuxu bu wannoon boobu da leen njëkk a wax nañu tatafuwante. Ruuxu bu demoon tatafu kenn, Yàlla dafay nekk ñu bokk, def ñu bokk ci àdduna. Mu jëkk saay ne leen wannante leen, ku wannoon boo ñëwee fii di nga jur, ku wannul woon nag doo jur. Yaa ngi dégg? Kon dafa am ñoo xam ne suñ borom namm na ci ñoom ñu mën a jur. Loolu tubaab bi sax nangu na ko ci kayit. Am ñoo xamante ni ñoom duñu mës a am doom. Léegi nag ñi war a am doom te amuñu doom, ñooñu la ñu mën a ñaanal ba li leen gàllankoor duñu am doom ñu dindi loolu. Moo xam feebar la, moo xam wàllu seytaan la, moo xam leneen lu mu mënti doon. Mais loolu tamit dafay dellu si seet, ndax seet moo lay wax lan la, moo lay orienté wax la. Kon gis nga ba léegi jotaay bii nii mënoon nañ def thème bi ci seet, parce que seet gis nga kon ni mu amee njëriñ ci wàllu ñaan. Gis nga kon tax na ñaari yooyu nga wax noonu, il faut nit ki seet ba xam fan la féete, ba xam nit ki mën na ko am dëgg, mais dafa am gàllankoor, nga dindi gàllankoor yi.
Dindi gàllankoor. Macha Allah, daanaka waxtu bi léegi mu jeex, mais dañuy waxtaanee ci wàllum néew kàttan. Néew kàttan, Cheikh Sadibou, da nga koy dindi?
Waaw, néew kattan moom yaakaar naa nit ñëpp yeewu nañ ci. Léegi moom su ma juumul, même ñi yënguwul ci wàllu sëriñ sax mën nañ ko, parce que affaire bi néew kattan amul secret, ndax garab la ay yooyu jël composé ko ñëw jox ko nit ñi, ñu naan ko ñu wér. Nit ñi ñoo ko bëgg a def benn mit garaawal ko, mais néew kattan du affaire bu extraordinaire. Feebar la comme ndoxum siti, comme yeneen feebar yi. Siditu nit ki ñooy néew doole, nga renforcer ko mu am doole, c'est fini. Sinon nit ki mun na nekk koo xamante ne dafa am seytaan. Loolu aussi benn feebar à part la booy faj. Soo ko fajee nga ñëw renforcer ko ci effet secondaire yi mu defoon, mu deñ. Parce que seytaan su duggee ci yaramu nit day def ay effet secondaire. Mun na ko dem ci côté ngóora, mun na ko dem ci bopp bu dee jigéen, mun na ko dem ci côté njuram. Gis nga, mooy effet secondaire yi seytaan bi def. Gis nga, léegi nag seytaan bi boo ko fajee, léegi nag nga dem ci effet yi mu def, nga faj leen ci beneen façon. Kon loolu ñaari liggéey la. Il suffit nga jàng ko, nga xam nu ñu koy kiiwee, facilement nga am résultat, incha Allah.
Macha Allah, daanaka waxtu bi jeex na tàkk. C'est ça, bu ñu lay remercier bu baax a baax, di am contentement, di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, alhamdulillah, di leen gërëm yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, te fi ngeen bëgg a àgg Yàlla àggale leen foofu. Ndax li ngeen di def nii lu am solo la, mooy fësal xam-xam. L'islam lii rek moo ko yëkkati, mooy siiwal xam-xam, xam-xam boo xamante ne buy jëriñ la, bu am solo ci jaamu Yàlla yi. Parce que lii nii bu si nit am na koo xam ne mi ngi amee feebar, bu seetaanee émission bi, bu ci wéree, yéen loolu munoo leen ko liggéey. Benn nit boobu wéree ci munoo leen ko liggéey. Ah, di ñaan nit ñi ñu gëm Yàlla, surtout ñi nga xam ne dañuy wax ne ay ñaankat lañ. Bëri nañ léegi ci réew mi trop, mais ku ci nekk lépp looy def, seet si Yàlla. Amul si ñun kuy dund 100 ans, te 100 ans lu ndaw la. Te ñun fi ñu jëm foofu abat la, ila abat la. Ñun suñu deewee fi ñu jëm foofu moom dañ fay sax, te fii 100 ans rek lañ fiy dund. Kon nit ku nekk li ngay def nanga ko seetaat. Wa jazakumullahu xayran wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla def jàmm si àdduna bi ak si réew mi yëpp, macha Allah.